Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yépp ñu consommer ko.
Ngoon nga am loo mën a développé. Waaw, yaakaar naa ne nag comme 11h lañ ko convoqué woon ba 13h10, ba presse bi gis naa ñu ci bare bari ñu ngi ñibbi. Yaakaar naa ne kuñ convoqué 13h moom, kuñ convoqué 11h ba 13h boo ñëwul, peut-être ñàkkul ni midi am na ñu convoqué woon, 13h am na ñu convoqué woon. Ñëw yaakaar naa ne amatul, parce que mën nañ jàpp ni daal ba léegi Balla Gaye ñëwagul fi nga xamante ne moom moo di CNG bi. Ba léegi rek gars yi ñu ngi commenté, ku ci nekk ak li nga xamante ne moom mooy gis-gis. Waaye yaakaar naa ne wuute gis-gis baabu ci yow laa ko doon diggee, mooy waral marchandise di jar. Waaw, bu ñu jël affaire yi rek di ko féetale fenn, wala nit ki wax ñu bëgg la féetale fenn, yooyu amul solo. Nañ koy fii.
Parce que Lamine, man loolu li ma ciy wax mooy maanaam comme loolu nga wax rek, xam nga nit moom Balla yàgg na ci làmb. Balla man ci li ma seetlu ci moom wala li ma xam ci moom sax laay wax, parce que nit itam bu ngeen bokkee métier wala nga ñëw fekk ko ci métier ngeen di liggéey, di jaxasoo ci ay liggéey, dina am lu mën a seere ci moom. Ci wàllum jikkoom ak yaram moom, loolu gis na ak kersaam en dehors de làmb. Mais Balla nag it boo ko notee ci biir làmb moom, bu nekkee ci biir làmb moom.
Kenn du ko atti ci biir làmb.
Déedéet, non non non, foofu boo ko faa da ngay juum, parce que nit da ko sori na Balla Gaye dafa rew te or loolu demewut noonu. Balla mooy làmbe noonu, mais Balla nitu kersa la. Yaa ngi dégg, loolu gis naa ko ci moom. Mais li nga xam ne ni tamit wax na ko kera, loolu yaakaar naa ne moom nangu na ne njuumte la. Effectivement njuumte la, te loolu itam li Père Palla wax mooy dëgg. Loolu nag su amee léegi ñi mu ko wax ñoo ñuy diriger làmb ji, ñooñu itam la ñu mën a def mooy bind kayit jox ko manager nekkoon na ñëw heure tel wala ñëw jour tel, ñu waxtaan ak moom ba xam lii mu wax, ñu déglu ko ci li mu wax, mu justifié ko. Léegi tamit moom bu fekkente ne war na ñëw, bu ñëwulee tamit yaakaar naa ne manager day bind, waaw, day bind kayit xamal seen kat ne leen sa mbër convoqué ngeen ko heure tel, mais mënu caa ñëw parce que dafa am empêchement bi. Mu nekk loo xam ne su keroogee lu professionnel lay doon, mais jour tel bu ko defee CNG tamit xoolaat ñoom mën nañ ko may deuxième chance, bindaat ko beneen kayit xamal manager ne ko kon bés tel heure tel na ñëw, ñu déglu ko ci lii mu wax. Parce que tamit boo gisee tey lépp am ci ma naan xam nga wax di mo di nga koy wax des fois du ko jëlee ne mais wax ji am ampleur boo xam ne nii fa nga ko yaakaarul sama na fa yegg. Mais encore une fois man gëm naa ne CNG bi fu nekk tey ñoom amuñu ambition wu rek jël Balla Gaye 2 wala ku dul Balla Gaye di ko aj nii rek nii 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 quoi, wala di ko teg ay sanction nii nii rek. Man yaakaaruma loolu quoi. Dama gis na daal lena am wax na te wax ji jàpp nañ ne jaaduwul, te moom mi ko wax it xam na ne li mu wax jàppal na ne boppam ne bi mu toogee xalaat xam na ne am na heure ci waxam, mu reconnaître ko. Mais nag bu ko reconnaître devant les micros, mais dina ñëw ci kilifa yi nga xam ne ñoo ko yilif, waxtaan ci ak ñoom ci fi mu ko teg. Parce que encore une fois CNG moo yilif képp kuy yëngatu ci biir làmb. Ñun ñi ñëpp, ñun presse bi sax, koo xam ne doxalin bi nga ciy doxal ba dëppawul ak yoon, dañ lay convoquer fi déglu la, wax ak yow, avertir la. Parce que li tax mooy comme làmb la te milieu bi Lamine li mu maanaam ñi ci nekk ay promoteur dañ ci ne jël seen alal di ko ci def, ay mbër nekk ci di ci daan seen doole, maintenant say nekk diggante CNG ak mbër yi. Kon itam loolu dafay jaar, day am ay règles yoo xam ne ni moom la ñu tëral.
Muy réew amul yoon rek.
Voilà, réew nag day am yoon. Bu ñu bëggee réew ma développé, bu ñu bëggee ko am sa xalaat wax ko, bu ñu bëggee nit ñi di dem di dikk, ku ne fa nga soxla nga dem fa, ku la nga bëgg a wax nga wax ko. La koy waral mooy réew ma dañ koy organiser, mu am ay sart. Ku wàcc yoon, yoon delloo si la, xam ne la kat nii nga def njuumte la. Waaye nag du ñu bu ñu man acharnement rek laay bañ, Lamine, acharnement rek laay bañ ci lu mu mën doon.
Wax daal en tout cas bari na ñi ngi proposé ay nit, waaye lu mën a xew képp kuñ fi mën a teg ay règlement lay teg.
Pour lan? Pour place Bira.
Waaw, képp kuñ fi mën a teg.
Xam nga loolu Lamine.
Bu ñëwee tamit ay règlement lay teg.
Lamine.
Règlement yooyu nag ku ci tënkuwut day dal sa kaw.
Lamine.
Loolu il faut ñu bàyyi ci xel.
Dama ne.
Waaw, il faut ñu bàyyi ci loolu xel.
Lamine. Alima exemple, mën naa jël exemple ci Balla Gaye. Tey bu nekkoon président CNG exemple, dina tëral ay sar moom ak ku mën a doon comme dëgg li nga wax. Alioune Sarr amul lu ñu ko waxul woon, waaw. Te xoolal Alioune Sarr fi mu jëlee làmb ak fi mu ko indi. Yaa ngi dégg, amul luy fii Sénégal ab république la, du ab royaume. République nag day am ay sart. Boo demee ca làmb ja dañu wut ay sart pour acteurs ya koy liggéey. Boo demee tey fa nga xam ne nii mooy ca football ba, fédération ba am na ay sart, basket ba noonu, volleyball ba, handball ba, discipline sportive yépp am ay sart.
Amul lu ñu doxal ci réew mi loo xam ne nii amul ay sart yu ñu fa teg. Li TV bii nga nekk di fa liggéey, am na ay règles yu ngeen fa teg. Dañuy bàyyi rek bu neexee Papa Ndiaye, heure bu ko neexee taal caméra wala heure bu ko neexee joxe micro. Ah, du tàggoo, du maanaam du laaj ndigal, jox ko ndigal. Duñ ko heure bii ngay dem, heure bii ngay ñëw, wala bàyyi lii, bul def lii, wala wane lii, bul wane lii. Loolu mooy ay règlement. Loolu si biir kër lay déparé déjà. Kër gi nga moom yow yilif ko di fa joxe dépasse, ay règle moo fay am. Yaa ngi dégg? Kon lépp ci àddina ay règlement la. Que maanaam que Lamine Seck jiite CC wala Père Pala wala Bira Sène wala keneen ku mu mën a doon, boo fi ñëwee tamit di nga teg ay règle. Ndax nag mbir boo tey réew mi nu nekk nii, jamono yi loo fi dégg ci maanaam ci wàllu autorité yi, yaa ngi dégg coow li bëri na di. Li ko waral mooy xëy na maanaam ñëw nañu, am na ci côté boo xam ne ñu ngay teg ay règles yoo xam ne mooy loolu. Loolu nag la muy jur mooy dañuy bëgg, pour man lañ lay soxla mooy mbir ma jaar fi mu war a jaar, parce que mbir suñ ko bëggee jariñoo dañ koy teg ci sar yi mu war a am. Waaye nag nañu xawit ne ay nit, maanaam ay doomi adama ci wàllu boppam, ci wàllum yor leen wala yar leen, njuumte day am. Nit day juum, nit ay juum, nit day juum, nit mooy wax erreur, nit ay def mbir ba pare réfléchir xam ne wax def naa erreur wala wax naa erreur, wala nga wax ak teg Lamine Seck ñibbi rëccu ne ah man tey la ma wax Lamine, est-ce que waroon na ko koo wax, rëccu. Loolu nit a koy def. Ah, li am solo daal mooy juum ne nañ aayul, mais juum dëkk ca moo aay. Loolu rek moo aay.
Am na solo, Père Pala. Babacar wax na li nga xamante ne wax yu am solo, mais tamit njiit est-ce que dina taxaw taxawaayu di buur di bummi?
Loolu moom amul fenn, te ku ko def yoon sax day dal sa kaw, ndax sarti réew mi ak ni ñu bindee réew mi, li ci président bëgg ak li ci premier ministre bëgg, mënoo toog fenn di buur di bummi. Boo ko defee yaa ngi jalgati, te ku jalgati yoon dal sa kaw. Balla Gaye, man dama ne mooy bokk na ci mbër yi gën a am xol bu rafet, ndax social ku ko ñimee rek sa xol rëy na, sa xol yaatu na. Gis nga bi coow li amee, li ma jëkk a wax mooy man xam naa ni bala ñuy dem semaine di dem di nga dégg Balla Gaye ci beneen tel mu jéggalu, ndax du nit ku arrogant, du façon yooyu. Lamb nag bu ngeen ko siqee day làmb de. Moom dama ko daan wax Eumeu Sène bu ñu mësaan taxawal combat nga Balla Gaye, ma ne ko loo dégg tuuti na, loo gis tuuti na, ndax ndaanaan ngay dajeel te góor xaraas la. Mais bu jeexee jeex na. Bu la rombee ci mbedd mi boo ko yuuxoo mu père pa la daw. Loolu c'est le sport. Làmb nag famille la. Manager bi, promoteur bi, journaliste bi, amateur yi, ñëpp benn bloc lañu. Kenn ku ci yàqule rek sa moroom yàqule na. Loolu moo tax Balla Gaye c'est quelqu'un. Am na xale yoo xam ne sax mën nañ nekk mbër am licence, ñu wax gars yi duñu sax lijjanti, ne dañuy xam ne ñii ku leen déglu sax, ki leen di déglu moo leen di njëkk a balaame. Mais dafa am ko xam ne bu waxee dañ naan kii wax kan la.
Moo xam day am doole.
Day am doole, loolu moo indi. Mais moom dugg na ci télévision bu dégg naa mu waxe, xam naa ne ku jox CNG cër la, te xam naa ne ku respecté nit la. Waaye nag mbiru këyit moo demee noonu, mbiru CNG. Man mii wax naa ci combat guy gi ak Zos, wax joo xam ne ba ma paree damaa duggaat ci rajo yi jéglu. Diggante Zos la woon ak guy gi ba ñu dammee loxo ba, ma waxoon ca wax ju rëy ja, journal maa yor guy gi, àdduna bi yëpp ko coow. Ma duggaat jéggalu, dem ci Alioune Sarr jéggalu ko, mu ne ma jéggalu nga, man sama laa baal naa la, waaye da ngay wuy ci règlement moo la woo. Ñu woo ma déglu, ñu woo ma déglu ma, ma wax jéggalu, ñu jox ma avertissement, affaire ba jeex. Te woowaat nañ ma fi, woowaat ma fi, woowaat ma ba ci Reug Reug mii rek, woo nañ ma fi ñaari yoon, toujours ñu woo ma. Kon nañu xam ni du woowu ay sanction wala woowu yàqante wala woowu indi ay jafe-jafe, yooyu taxul audition bi war a am. Mais ñun ñëpp bu ñu tënkoo ci règlement, wallaay kenn du soxla sax CNG buy wàcc, kenn du fi ñëw.
Lamine, damay dëggal li muy wax noonu si Balla. Xam nga kër bi Sa Thiès di bëre ak Reug Reug, Balla Gaye de kër grandeur bi mu wane, Sénégal yëpp ko apprécié. Te bés boobu Balla def nañ ko loo xam ne wallaay la si mënoon naa toj làmb ji, parce que li ngay wax, Yàlla may na ko cër ci làmb.
Loolu dañ ko koy nangu, Yàllaa ko ko defal ba pare moom mu liggéey ko. Mais bés boobu, parce que boo nekkee ci biir gi ak ku toll ni Balla Gaye yor sa gàllaaj sa loxo, ki nga xam ne àndul ak yow jaarale ginnaaw wéq loolu sa loxo, wéq yu mën naa ma sa loxo desaay gàllaaj moom yàq na ko, bu dee lu yàqu la yàqu na, mais mënoon na ci baaram bu damm xajoon na ci wala loxo bu damm. Mais bi mu tourné moom au contraire dafa calmé.
Même bu demul loxo sax, loolu rek tasoon na lamb.
Loolu rek tasoon na lamb ji. Mais bala bi mu tourné da ngay gis ne dafa calmé jeu bi, calmé rakkam, calmé ñi mu calmé waa Caaroy ñaa doon ak Rëg-Rëg. Ça veut dire que yooyu déjà ay actes yoo xam ne man dama koy saluer toujours ci nit ki. Ki defoon loolu nag ñu apprécier ko. Tey moom moo wax benn kàddu boo xam ne da caa juum, mais bi mu ko defee maanaam bu bal dëggaloon, mais dafa am grandeur toogaat ci micro yi ne ah maa ngi jéglu. Te loolu grandeur la de Lamine. Lamine gis nga tooñ jéggulu ñu ko mën bariwul, wala juum ne damaa juum ñi ko am na ñoo xam ne sa may sa soxna si nga yilif yor ko sa kër, boo juumee ci moom nangul ko ko ne ko maa juum madame, maa ngi jéglu kat. Mais lan la ay doomu aadama lañ, dunu lan ay nit lañu, Yàlla bind ci ak matadi ñuy juum di ñu ñuy jégal. Defe naa bis boobu kenn du ko fàtte. Xoolal bis bi dafa am bis yoo xam ne foofu ñu koy fàtte. Xoolal Ama Baldé ak Modou Lo, sast bi fi ab bis boobu bi lamb ji jeexee, parce que Ama mu ñu wër ndombo combat bu jeex ñu ne ñu dem VAR del si ne Modou gagné na ko. Ama ak influence bi mu am kere am na sast bu mu doon def coow nam ci biir lamb ji ba ñoo génn wala ku génn doo xam foo jaar, mais ba mu gisee ñu yëkkat loxo Modou, moom moo njëkk a avancé jëm ci Modou, Modou dox dajeeg moom, ñu lëngu félicité te ak bu rafet. Bira Sène tamit encore une fois ñun li ñu xam ci moom mooy nit la ki nga xam ne man de xam naa ci moom yar Bira, xam naa ci moom ouverture, xebul kenn itam. Sénégal na dafa am lu ñuy lu nga xam ne des fois dañ ko tàmm wala dama gis ñu di def. Exemple tey Lamine Seck su ma miinee wala ma miin Lamine, mën naa dem ba dootuma xam degré Lamine, dootuma jox Lamine cër, ndax miin naa Lamine samay bët rek. Damay gis Lamine tey, suba dama koy gis de ñooy toog, dinaa dem ba des fois sax ma jàpp ne Lamine bi est-ce que ñàkkul fayda wala nangam, te or que mën na bañ a demee noonu. Man gëm Bira Sène, man dama jàpp ne du ko ñàkk fayda, parce que Bira Sène jàngalekat la. Mook Alioune Sarr doo leen comparer ci comportement. Kee médecin la, kii nekkub jàngalekat, kii day faj ñu wér di, kii di jox xam-xam ay nit. Kii jox xam-xam nit nag pour man kooku communicateur la, kooku mënta sori nit ñi.
Et puis ñun loolu lañ doon kaas, ñun ñi kaas nga ko, kaas naa ko, ñeneen ñeneen kaas nañ ko, que ne Alioune Sarr dafa tëju, yombu la jot, du def, day def xool ñi ko neexal lay defal, lay jël interview, et cetera et cetera. Kon kii ñëw def le contraire, ñu ne amul.
Waaw, maanaam dafa ñàkk fayda wala dafa laa. Non, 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 nañu bàyyi loolu. Sénégal kenn mënta satisfaire pour man. Man xawma lan lañ bëgg.
Wala la daa mel ni fali lañ gën a mën ci.
Non, bien sûr, non, buñ la bëggee fo.
Bu njëkk ba gis président CNG, mën ngaa toog 6 mois doo ko gis. Kii day xëy ubbi bureau bi toog, léegi la fëgg bureau ñu ne dafa génn, mi ngi ñëwaat. Soo ne koŋ-koŋ mën la wii lan la, ma ne ko ah gars yi fu ñu leen teg dimanche baaxul de, war nañ changer lii lii lii. Mu ne ma loolu mu dem nga wax mu génne big ak fooy bi.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.